Salaamaaleykum mbokk yi, vidéo bi dama koy def pour présenter benn business bi ñuy wax H2J. Benn business la boo xam ne mi ngi cosaanoo dëkk bi ñuy wax Philippines, ñu koy wax H2J Helping Hands International. Mooy loxo bi nga xam ne mooy jàpp ci loxo moroomam pour xëcc ko, génne ko ci xat-xatu àddina yi, jariñ ko àddina ak alaxira. Benn soxna bu ñuy wax madame Liz Minda, moom bokk na ci ñu ko créé ak ku ñuy wax docteur Ramiel, nga xam ne benn dentiste la. Seen siège fii ci Afrique mi ngi nekk Nigéria. Dëkk yu bari ci Afrique ñu ngi koy jëfandikoo, lu mel ni Bénin, lu mel ni Côte d'Ivoire ak yeneeni réew. Ñun Sénégal ñëw na fi loo xam ne yàggul. Soxna si ngeen di gis mooy ki nga xam ne bokk na ci ñu sos business bi, te bokk na ci lu ko tax a jóg mooy yombalal doomu aadama yi seen dund. Bokk na ci ñu ko jàppale ci sos ko mooy ki nga xam ne moom mooy docteur Ramiel, nga xam ne benn dentiste la. Moom ak soxna si ñoo sos liggéey business bi pour jàppale doomu aadama yi. Boo demee Nigéria, am na ku ñuy wax docteur Timothy, bokk na ci lu mu wax ne business bi dafa bokk ci xéwal yoo xam ne xéwalu suñu borom la. Kon business bi business bu am solo la boo xam ne lu ko tax a jóg mooy jàppale doomu aadama yi nga xam ne dañoo nekk ci ay tolof tolof, tax membre yi nekk ay borom xaalis, ñuy nekk ay nit ñoo xam ne dañuy dimbali seen réew. Kon fexe ba génne nit ñi ci ay tolof tolof loolu ci dëkk yi ci àddina bi yëpp moo leen tax a jóg, parce que business la boo xam ne lu mat 150 pays dañ koy mën a jariñoo. Incha Allah ci yeneen i vidéo dinañ gën a yaatal lu tax business bi am solo, ñu war ko bëgg. Mu nekk business boo xam ne maa ngi koy woowee business yu jamaa, te képp koo xam ne yaa ngi wër business bu dox, soo tasanteeg business boo xam ne nag business yu jamaa la moom, bu yeboo nga taxaw xam ne li nga doon wër gis nga ko. Business bi ay njariñam bari na lool. Incha Allah ci vidéo yi di ñëw dinañ leeral njariñu business bi. Kon ci tënk, bokk na ci dinaa faral di wax naan di wut dara te ba nga koy wut yaa ngi teddal ay nit ñu bari, wutin googu daa bokk ci wutin yi nga xam ne mooy wutin yi gën a rafet. Yal nañ ci Yàlla defal jàppandal. Incha Allah ci fan yi di ñëw dinañ gën a indi yeneen vidéo yi leeral xewalu business bi. Kon jaajëf.